Damaa gëm investissement, damaa gëm ni man tey mun naa reeree cere. Damay reeree cere ak meew. Yàgg naa ko def. Ba ma jëlee sama shop, toog naa ay 3 mois yoo xam te ne damaa cancel ndekki. So loolu lu tuuti la, parce que man balaa maa jënd oto, am naa njëgu plus de 10 oto pour ma jënd oto bi. Xoolal, ba ma jógee Chine, oto bi ma njëkk a jënd, c'est pour ma denc sama xaalis la. So gaa may explain la, millionnaire laa, du ma sol ay bracelet, ay affaire yu cher, ay affaire yu cher yooyu, du ma ko takk, du ma ko sol. Te instant yii nii samay rêve, xoolal, samay rêve dama nekk di ko réaliser. Sama mère, Yàlla xam na ne jëndal naa ko billet maak sama grand frère. Ren jii day dem maak sama yaay.
Est-ce que
3 mois, 3 mois. Boo 1 million 500 yooyu, bu nekkul 10 millions, bu nekkul 10 millions, soo bu la kii am 1 million 500 yooyu noonu, jox ko business boobu mu def 3 mois yi, boo ko focusé, bu 1 million 500 yooyu nekk jokkul 10 millions, soo man maa la jox, man maa koy jox 10 millions.
Te am xaalis des fois mun na yomb de, mais gérer xaalis tamit, nit yi loolu la. Waa ji dugg sànq, loolu la wax, nee na moom mun na am xaalis mais munu ko garder. What the fuck? Jaay sànni ko wala nga jaay ko, bro. Fekkee ni nga ko amee daa yomb, parce que bo you don't care about, bro. Xoolal, gis nga la plupart, xoolal.
La vérité quoi, dëgg la, foog ñu wax.
Non, dëggantaan, fii amul neexal, xoolal. Donc gars yi lan lañ bëgg léegi? Gars yi jo dañoo bëgg nga jël seen xaalis nga kii la. Gars yi la déglu nii, dañoo bëgg nga jël seen 50 000, nga jàpp seen loxo, yóbbu leen si marché bi, jëndal leen, après ànd ak ñoom, jaayal leen, jox leen xaalis. Gars yi loolu lañ bëgg de. Sénégalais yi dañoo bëgg lu yomb de. Léegi nag man business bi dama koy gis nii muy leer. Moo gisee nag gars yi nag dañuy naan dañuy business, ma ne leen da ngay business te yow demoo Chine, demoo Dubaï. Man dama la naan yow business oo.
Da ngay sóob.
Non, da ngay soob. Man ñi ma si xaw a jege del la plupart, saa su may ñëw fii ma indaale ni dama lay xëcc, ma ne la Faal kañ dem.
Aha, imagine nga nekk dëkk boo xam gars yi dañuy jaay posonu mbóot di am xaalis, yow nga nekk si dëkk boobu ne da ngay génn dëkk bi pour dem feneen uti liggéey, mais c'est pas logique. Benn industrie saturé wul, benn benn benn. Afrique chantier la, chantier boo xamante ni je dirais même tracé guñ plan yi sax bay jéem a lijjanti ñuy liggéey ay emploi, dara saturé wul, xatul. Mais gars yi des fois il faut ngeen utiliser seen xel yi, il faut ngeen utiliser seen moyen, ngeen xalaat, parce que affaire yi day laaj xam nga toog xuppi say bët nga xool. Allo.
Allo.
Waa Cheikh bi.
Waa, siyaar nañ la, naka waar ngeen?
Delloo ziar.
Waa nice, j'étais obligé ma créer beneen compte pour mun a dugg si live explain leen lu bëri. Yes, I don't know wan lan ngeen bëgg a xam si business bi, ma tegal leen. Saa yi bu may ñëw Dubai pour wan la peut-être lu tax ñuy encourager li ngay def, man li ngay def dama koy def, mais def ma ci comme vidéo comme ni nga koy defee ni. Saa yi bu ma war a voyager, dinaa jàpp nit si loxoom, ma ne ko ñaata nga yor, mu ne ma lii nga yor, ma ne ko kaay kañ dem Dubai wala kañ dem Chine. Su fekkee Dubai laa ñëw, ma ne ko kañ dem Dubai. Xam nga nit buy voyager, nit koo xam te ne musul voyager jëndi bagage, bu yoree xaalisam day xaw a tiit. Gars dañuy yor seen xaalis ñu denc ko si banque yi wala ñuy xaw a tiit, ñemewu ñu investissement. Mais man si ay tuuti yu ndaw, comme exemple like dama lay naan kañ dem ma jëndal 50 AirPods. AirPods yi ñu ngi ko jënd fii Dubai 3,500. 3,500, boo jëndee 50 yi, ñaata lay nekk? Calculer leen ma. 175 000. Fois deux, boo jëndee 100 yi, ñaata lay nekk?
350.
Exemple, 100 AirPods yi boo ko dugalee frais, doo fay 50 000, ay 45 000 peut-être ngay fay maximum ba 40 000.
Waaw, moins de 400 000 la lay dikkee.
Comprendre nga loolu?
Waaw.
AirPods yi ñu ngi koy jaayee, bu la neexee nga jaayee ko 10 000. Au début am na ñu doon jaayee 15 000. Comprendre nga? Donc loolu noonu rek am nga si benn, bu dee 10 000 nga jaayee, am nga 1 million, am nga benn 550 000. Billet Emirates bi mi ngi jar 600 et quelques, 630, ça dépend. Comprendre nga?
Waaw.
Ma ak yéen ñi ma bëgg a jàppale chaque, Yàlla xam na ni saa su may voyage dinaa yóbbaale kenn. Instant yi nii damaa génn néeg bi, yaa ngi comprendre, damaa génn sama néeg nii parce que fi ma àndal sama grand la, mi ngi nelaw, bu ma ko déranger moo tax ma génn.
D'accord, yaa ngi Dubaï nii?
Maa ngi ci mbedd, maa ngi Dubaï, maa ngi ci mbedd deeraay nii di dox.
D'accord.
Loolu am nga 550 000 bénéfice, 555 000 ba 550 bénéfice am nga ko. Loolu boo si dollee si beneen affaire rek, boo si dollee nga am si 100 000 si affaire boobu noonu rek. Maanaam yow sa billet dee na. Léegi dama lay dugalaat si beneen ruq, dama lay dugalaat si beneen ruq, dugal loolu benn 150 000 wala 200 000 ci dàll caraxu orthopédique yi, dugal loolu si benn 100 000 francs. Yooyu noonu da nga siy teg 3000, 3000 rek nga siy teg, sa billet génn na. Te yow laalloowu ma la sa capital li nga indi woon pour jënd billet, tuuti laa si laal, un tiers bi laa si laal wala un quart laay laal. Léegi leneen li si ma la dama la naan, xam nga lu ma lay wax, dama la ne sa xaalis mi ngi nii, soo demee nga jaay li sa xaalis génnaat, bu la neexee bul jëndaat dara sa xaalis. Léegi nag boo gisee yeneen opportunité, mënuma ànd ak yow nag, parce que man dama am sama business fii, temps bi dafa xat, damay dem def li ngay def, nga jël sa yoon, ma jël sama yoon. Man lii laa la mën a jàppale, après nga dem. Gaa dañuy gis opportunité, am na ñoo xamante ne billaahi lu tax ma créé beneen compte, parce que bëgguma wax sama tur. Am na ñoo xamante ne xoolal bii ñëw nañ sans man, Ay trois fois ñu ngi ñëw sans man. Am na jigéen yoo xamante ne Chine ci man lañ jaar, dañuy dem sans man te rëccootuñ ko, parce que dañoo amoon seen xaalis ñu ragal di wax gars yi. Gis nga xaalis, sometimes xaalis mooy def xaalis, mais sometimes foog nga am objectif déjà, foog nga xam lan nga bëgg te li nga bëgg. Xaaral ma expliquer benn affaire jo. Man dama bëggoon, dama doon taxale sama gaale. Sama père dafa dem retraite, mère dem retraite, understand? Ma gis ni man li ma bëgg def nii, man awma kenn ku ma si mën a génnee. Sama mag rek moo nekk France, donc dafa am njaboot, donc moom tal na njabootam pour jàppale leen. Donc man amatuma kenn ku ma jàppale. Donc man maa ma ne man nan laa si war a mën a génnee, awma benn issue jo. You know, donc ma xam ne life bi sacrifice rek moo fi nekk. Du ma fi toog sama néeg di jooy naan kenn jàppale ma, fekk na yow kenn waruma jàppale, parce que toogoon naa sama néeg man kese di toog di jooy, muy metti, man naan nan laa siy génnee, nan laa siy génnee. Ancien jour la, aw ma nu ma siy génnee, aw ma nu ma siy génnee Fall. Mais taxale gis place fekkoon bon, tàmmoon naa business si sew sewaani expat. Expat moo yàq sama jàng, aw ma bac te je suis millionnaire instant bi. Je suis millionnaire te aw ma bac. Expat Dakar, xam ngeen expat Dakar yéen ñëpp, ba muy neex moo yàq sama jàng. Allo monsieur Fall, c'est vous qui vendez les souris sans fil? Ma ne la waaw. Wala les chargeurs mag? Ma ne la waaw. Nga ne ma vous pouvez me livrer? Ma dem daw bàyyi fa sama cours, Blaise Diagne laa doon jàngee. Ma dem Sandaga, njaab dem Sandaga, wala dem jëndi chargeurs yi, ñëw jaay la ko, may la livraison. Affaire yi dox na foofu tuuti, ma bàyyi jàng bi, continuer entraînement championnat, continuer business. Place bu place feeñ, ma bëgg a jël place bi, aw ma lu ma ko jëlee. Suma benn copain ak suma papa lebal ma xaalis loo xam te ne caution rek laa am. Caution bi laa jël, mu dese ma, su ma ko fayee mu dese ma tuuti weccit, ma jënd ko ay chargeur, ordinateur ak yenn épave yi ma taxale, ma teg un an, ma teg shop un an, ma dem China. Ba ma jugee China, Chine, ba ma fa jugee te gars yi, ba ma doon laajte gars yi pour dem Chine, da la ma doon wax non, Chine pour nga dem pour nga am 10 millions. Gars yi di ma tiital, ndekete dañuy soob jo. 3 millions yi matul li ma yóbbu woon Chine 2019, 3 millions yi matul. Ba ma ñëwee Chine, ba ma jugee Chine, un mois laa jënd oto. Instant yi nii xam nga lan laay dawal?
Waaw.
RAV4 laay dawal, boo xam te ne maa ko RAV4 2015, boo xam te ne maa modifié kanam bi def ko Lexus, mu nekk Lexus 2019, moom laay dawal.
Ñëw Ñëw les gars, faut nier la vie hein. Jégalu si kàddu yi, mais life boobu da nga koy téegal, life téegal ba mu xam ni téegal nañ ko.
Jo, loolu lu tuuti la, parce que man balaa maa jënd oto am naa njëgu plus de 10 oto pour ma jënd oto bi. Xoolal, ba ma jógee Chine, oto bi ma njëkk a jënd, c'est pour ma denc sama xaalis la. Far Yàlla def, déglu ma de. Chine jënd ay accessoires rek laa ko doon jënd. Far Yàlla def, ba mu jógee foofu 2019, may préparé pour delluwaat Chine, ma déposé Chine, may ñu ma, ma déposé waat, may ñu ma. Far corona ñëw si diggante bi. Yaa may dégg? Corona ñëw, Mënul Chine, mënatul dem, ñu ubbi tuuti.
Maa lay dégg, waaw.
Ma ñëw Dubaï. Gis nga si laps de temps corona bu ñu tëjee ba xaw a ubbeetu tuuti ba gars yi mun a voyager, si diggante corona bi. Diggante boobu laa ñëw Dubaï. So si diggante boobu laa nekk millionnaire yi, sama millions yi gën a bëri. Xam nga lu tax? Télétravail Sénégal, corona bëri na ñu mu lor, mais man defar na sama business.
Est-ce que aha, aca aca.
Voilà, gis nga télétravail bi, lu ma si lekk si xaalis. Mënu ma la wax lu mu toll, lu ma si jaay si machine, mënu ma la wax lu mu toll. Wallaahi.
Liñ naan entrepreneur dëgg balaa xam il faut crise am.
Waaw kay, jeex na tàkk. Mais beneen affaire dafa am jo. Damaa gëm investissement, damaa gëm ni man tey mun naa reeree cere. Damay reeree cere ak meew. Yàgg naa ko def. Ba ma jëlee sama shop, toog naa ay 3 mois yoo xam te ne damaa cancel ndekki, reer bi cere ak meew moo koy gérer. Añ bi damay xaar heure añ, du ma ndekki, parce que boobu maa ngi dajale, mënu ma fay lekk ak naan. Xam naa ne suba li may lekk ak li may dajale nii, suba dina ma jëndal ginaar ak pizza, whatever lu ma bëgg a lekk. So nga am ay plan la, millionnaire laa, du ma sol ay bracelet, ay affaire yu cher, ay affaire yu cher yooyu du ma ko tax, du ma ko sol, du ma jënd ay yëre yu cher, ay affaire yooyu noonu. I don't care about na man, na clean, na set, na nice, na clean, na simple quoi. Parce que loolu nekkul sama objectif, di sol lu nice wala di won nit yi dama am xaalis. Keroog wax naa ko sama frère, ma ne ko gérer million, su ma neexoon may sol ay costume africain yu nice, may génn di sol ay montre nice, whatever. Loolu du sama objectif. Te instant yii samay rêve, xoolal, samay rêve dama nekk di ko réaliser. Sama mère, Yàlla xam ne ni jëndal naa ko billet mag. Sama grand frère ren jii day dem maak sama yaay. Suma grand frère maa ko fayal billet Nicaragua. Lu ma metti nag, parce que boo demee, man bawuma loolu, entrepreneur la, investisseur la. Su ma demee ba jël lu toll ni 8 millions di ko def si Nicaragua, ko loo xam te ne man 2 millions rek mun naa si investir fii, man bawuma loolu, mais da nga koy def parce que t'es obligé. Parce que dama xam ne man vision bu ma am ak man ni ma defaree sama bopp, man ba am maturité bi business bii nii. Gars yi da ngay jéem a def si moom loolu, mais ñoom dañoo bëgg lu yomb. Sénégalais yi dañoo foog ne business bi da ngay ñëw dugg rek mu yomb. Fekk affaire bi tarbiya la. Man li ma def nii, déglu naa ay 100 jours. Ma jël si jour, jël si ñeneen ak ñeneen, di defar sama bopp, di ko muñ. Xam ne tamit affaire bi Fall bu jël li nga am. Xoolal fi gars yi rek, comme test bi, Boo jëlee sa benn copain nga jox ko 100 000, nga jël keneen nga jox ko 100 000, fii ak 2 mois nga laaj leen 100 000 fu mu toll, 10 000 lañ lay delloo. Loolu moo ne si ñun, parce que bëgguñu, xamuñu lu ñu bëgg en fait, wala bu ñu xamee lu ñu bëgg, xamuñu lu ñu bëgg nan lañ ko war a amee. Léegi nag man business bi dama koy gis nii muy leer. Moo gisee nag gars yi nag dañuy naan dañuy business, ma ne leen da ngay business te yow demoo Chine, demoo Dubaï. Man dama la naan yow business oo.
Da ngay sóob.
Non, da ngay soog. Man ñi ma si xaw a jege del la plupart, saa su may ñëw fii may indaale ni dama lay xëcc, ma ne la Fall kañ dem. Gis nga waa ji léegi-léegi lu muy wax business téléphone yi. Ñi ko bëgg a commencé nii di suivre live bi nii, amuñu luñ jëndee téléphone, bëgg doon ay revendeur. Ma wax leen benn affaire: gis nga boo nekkee revendeur am na xaalis de, mais jëlal nga revendeur nga am 20 000 tey ci benn iPhone, ah suba nga amaat 10 000, nga lekk sa ay loolu ngay am. Fall, doo dem fenn.
Non, doo gis résultat.
Fall, soo gis nga bénéfice boobu noonu ngay am, ngay dajale ba mu mat njëgu iPhone, nga am sa iPhone, nga am objectif. Foog ngay tegal si bopp défi, nga ne comme mois bi am naa deux, am naa benn iPhone, wala am nga 50 000, foog nga mat njëgu iPhone. Foog ñuy tegal suñu bopp défi, te foog ñuy def sacrifice, foog ñu xam ne ñun dañoo nekk en compétition ak suñu bopp, te nekk ñu en compétition ak kenn, te ñu bàyyi di wonewu.
Est-ce que gars yi bind leen loolu, noté leen loolu waaye.
Non, dafa parce que dafa nekk suñu bakkan. Xola man mii dama am naa million, mais dafay nekk sama bakkan nii. Des fois nga bëgg wonewu, mais damay xeex ak moom, ma simple, continuer sama simplicité, parce que xaalis moo demee noonu, da lay jay, da lay jay, da lay fuyloo, da lay monteloo ay grade. Te am xaalis des fois mun na yomb de, mais gérer xaalis tamit nit yi loolu la. Waa ji dugg sànq loolu la wax, nee na moom mun na am xaalis mais munu ko garder. What the fuck? Jaay sànni ko wala nga jaay ko bro, fekkee ni nga ko amee daa yomb, parce que bo you don't care about bro. Xoolal gis nga la plupart, xoolal.
La vérité quoi, dëgg la, foog ñu wax.
Non, dëggantaan fii amul neexal. Xoolal man, xoolal man ñi ma doon àndal, ñi ma doon àndal temps booy WhatsApp la ñuy déggante, booy nice na ko kii nii. Am na foo xam te ne mënu ma fa yegg ak ñoom, parce que suñu mind, suñu bopp yi bokkul, mënul suñu waxtaan, parce que man dama nekk ci beneen niveau, dañu déggante nii nice booy naka waat, mais munul nekk niveau. Da ngay ñëw ñu wax la wax ñu doon wax depuis 2002. Gis nga.
Mais waxaatal loolu, waxaatal loolu li nga wax léegi léegi, waxaatal.
Bokkuñu niveau en fait. Ñu wax la waxu 2002, man romb naa foofu.
Waaw.
Jo gis nga ma wax laat waxaat gars yi.